Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi woon ci gént ngànnaay. Tey nag dañ leen di gént tëkku nit, tëkku wala tëkku dara wala xupp ci ñi ko ñenn ñi xamee, mooy li nit di def ngir ragal lor, wala li nit di def ngir moroomam nit, ngir xupp ko ci dara, mu def ko wala mu bàyyi ko wala mu ragal ko. Mën na koo defe nag xupp moom marsi na ko defe ci anam yu wuute, niki ngànnaay wala tëkku wala tëkku ci ak rey wala tëj wala lu mel noonu. Xupp nag wala tëkku nit bokk na ci ni nit war a gën a bàyyi xel, te bokk na ci liy yàq xayaatul ijtimaaiya, ndax ñaare koo ko def rek mën naa yëg ci moom ak doyadi, mën naa yëg it ne yow danga ko ëpp doole ci ak wàll wala ko ëpp ko ay pexe. Moo tax maanaam li ñuy wax respecté doomu aadama, ñaare koo tëkku rek day nuru ak ñàkk respecté. Tëkku nag ci li gën a ñu ko gën a xame mooy koo xam ne li ñuy wax patron am di tëkku ki koy liggéey, wala professeur am di tëkku ab étudiant am, wala takk der ndax jàpp na ne moo féete kaw citoyen bi tëkku ko, wala ab juge di tëkku comme yaakaar ne moo ko féete kaw ci zahir, wala borom alal sax di tëkku ki ñàkk, wala borom doole di tëkku ku néew doole. Moo tax yoon ñaare bu amul ci dëkk rek, moo tax yoon ñaare bu amul ci dëkk, nga xam ne boroom alal wala boroom ndomb ak tànk wala boroom mi pexe wala boroom connaissance mooy gën a lijjantiku simple citoyen bi. Moo tax day daal di nekk moom ci boppam ak yàq ci xayaatul ijtimaaiya, maanaam ci vie sociale bi, ba ci sax vie économique bi, ba ci sax laalaale ci fànn yu bare bare ci dundub doomu aadama, nga xam ne day daal di sooxe. Bu dee ci wàllu gént moom it bari na lu muy tekki lool, te bari na ni ko nit ñi di gént ci façon yu wute. Bari na lu muy tekki ci anam yu mel ni rab, wala ku lay liggéey, wala ku lay fexeel, wala ku lay noonoo, wala ku lay yàqal, wala ku lay tere dara ngir avertise la nga bañ koo def, wala njuumte looy bëgg a dugg. Bu dee ci wàllu rab, bari na ñu ñuy faj wala ñu ñuy jox gàllaaju kër wala lu muy sangoo wala gàllaaj gu muy takk, nga xam ne rab wa wala jinne ja da koy xupp ci anam yu wuute ci nga bañ a jëfandikoo garab googa wala gàllaaj googa, ndax sonal gim koy sonal ak jafe-jafe yum koy indil moom jinne ja ne ca yow wala ca barab ba, mooy waral mu lay xupp ay xupp yu wuute wuute, ba am ci ñoo xam ne sax dañuy mujj bàyyi gàllaaj gi. Am na ci nga xam ne dañuy yor sax ay àndandoo, ñaare bu ñuy liggéey tur Yàlla, na ci ñoo xam ne dañu leen koy tere, dañ leen koy tere tere gu leer, bàyyil tur wi, ndax tur wooyu turu Yàlla ak jinne mën ñoo ànd, ndax am na ci ñoo xam ne da leen di lakk, ñi da leen di sonal ba tax ñu lay tëkku ngir nga bàyyi ko. Tëkku yi nag mën a wuute, mën nañ laa wax ne bàyyil bu dee tur wala gàllaaj, ñu ne la bàyyi ko wala tekki ko wala sànni ko, wala tëkku yi dem ba sax Ñu la bokk bàyyiwul di nga dee wala yu mel noonu. Wala bu dee gàllaaju kër goo fa def ñu ne la yaa ngi ñuy lakk, ak ay anam yu wutee wute daal yoo xam ne mën nañ lay feeñu ci boo dee jëfandikoo gàllaaj wala càngat wala nga def ko ci barab. Bu fekkee borom mi àndandoo nga wala borom rab nga wala ay jinne yu ànd ak yow. Yooyu nag yu mat a bàyyi xel la ci yow miy jëfandikoo wala yow miy faju. Yu mel noonu dalay dikkal yu bare bare, wala sax yow sëriñ bi ñaan. Léeg-léeg tëkku googu moom ci bopp mën na ko bàyyi ñëw yow ba ci yow sëriñ bi ci boppam mu tëkku la. Te yooyu yu bare bare lay faral di xew. Kon mbokk yi danañ dellusiwaat, kon mbokk yi danañ dikkaat incha allah suba ci kàttanul borom bi, ci ñu gën a yaatal gént tëkku wala xupp, ndax bari na ay màndarga, bari na lu muy tegtale it yoo xam ne yu mat a xam ne, ndax moom it bari na ci gént lu ko nit ñi di faral di laaj lu bare bari. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné chaîne bi, di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li ko.